Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ak nit. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw, soxna Zeynab, soxna Zeynab, xam naa ne boo yàqamtee rek di nga nekk di kii foofu bu mu ne tey moom bëgguma ay jooy, bëgguma kii, dama bëgg rek ñu def ndànk-ndànk rek ñu waxtaan.
Incha Allah.
Comme chaque jour dam lay wax, yow danga may dóor, danga may dóor, danga may dóor, nga may naan papa dóoruma la. Tey dama bëgg xam kanamu sénégalais yi, est-ce que yow danga may dóor wala dóoruma? Soxna Zeynab, est-ce que mën naa la bàyyi nga présenté wu, nga wax kan mooy sa papa, kan mooy sa yaay?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Dieynaba Sall, dëkk Dalifort, juddoo Yaraax. Sama papa mu ngi tudd Kalidou Sall, sama yaay Ndey Nini Sène. Sama waa famille ñoom ñëpp Dalifort lañ dëkk. Am naa ñaari rakk, waaw.
Macha Allah. Léegi sëy na soxna Zeynab, yow gars yi Kaliphone la ñu xam. Yow yaa ngi naan Kalidou Sall mooy man miy toog, mais gars yi moom Kaliphone la ñu xam. Yow xam nga koy Kaliphone?
Kaliphone moom moo nekk papa boo xam ne dafa fier ci doomam, bëgg njaboot, bëgg waa famem, bëgg lu neex doomam bu jigéen te bëgg ko lool.
Ah, yaa ngi may doorati de. Kan moo wax dam laa bëgg lool? Soxna Zeynab, Yàlla dafa dogal nga juddu, nga nekk xale bu ndaw, sunu borom def nga nekk liir ba am 1 an, 2 ans, 3 ans. Man mii de sa papa, ma jël la dugal la ci, balaa ngay dugg école, ma dugal la alxuraan. Tey jii xale nga ba léegi. Est-ce que li la sa papa jëloon dugal la sa alxuraan pour nga xam sa diine, est-ce que def naa la lu la métti wala dama laa def lu la neex?
Non, su ma waxee dëgg rek, loolu mënuma lee say fay. Te bi ma nekkee xale ba tey ji ba di ma toll, chaque vacances damay dem jàngi, malgré école lay jàng, ala alxuraan laa njëkk a dugal sama bopp bi avant français.
Ah, soxna Zeynab, dafa mel ni kon kontaan nga le fait que ma nekk sa papa. Ma xam ne xale bu juddoo moom mënulul boppam dara, donc yow papa ji yaa war a dem dugal ko alxuraan mu xam diineem. Léegi soxna Zeynab, est-ce que am na loo xam ci alxuraan bi ma la dugaloon nga jàng, am na loo si xam?
Xam naa si tuuti.
Xam nga si tuuti?
Waaw.
Tey jii bu mu la waxoon nii rek ak saar alxuraan boo mën a tari, ban saar alxuraan nga ma mën a taril, soxna Zeynab? Yaay tànn saar bu la neex.
Saar yu gàtt yi rek.
Waaw, tànnal, yaay tànn bu la neex rek. Léegi ma déglu la, ñu xool.
Lixlaas baax na.
Loo wax baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ah, macha Allah. Waaye soxna Zeynab, boobu gàtt na de. Boobu sama classe gi jàngul yépp mën nañ ko. Lan nga mën leneen?
Mën naa ci saar yu gudd yu, mais day gudd lool.
Waaw, loo mënti wax rek, même bu dee juum nga si baax na, parce que kuy jàng mooy juum. Waxama si saari gudd yi, yan nga si mën? Yéen ñi toog foofu, yéen ñi toog foofu.
Mais pareeguma ko.
Waaw, déggoo ma de. Man dam la ni lépp loo xam ne mu ngi sa bopp te nga jàng ko rek, taril ma ko, même bu dee da nga siy juum, parce que kuy jàng mooy juum. Yow jàppal lan moo nekk sa bopp rek, nga ne papa lii laa la bëgg a taril.
Xaar ma tari la yawmul xiyaam si digg bi.
Waaw, man loo ma taril rek bëgg naa. Léegi dama bëgg a xool.
يسأل أيان يوم القيامة، فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر، كلا لا. Papa bi baax na parce que maîtriser wu ma ko bu baax.
Waaw, non, man sama xol sedd na, même bu dee da nga commencé 2 secondes rek nga arrêté, comme yaa ngi jéem rek, parce que xale nga. Fii ak ngay màgg ji, incha Allah di nga ko gën a maîtriser, parce que tane nga sax sa papa. Bu mu la waxoon Yaasin, mën nga Yaasin?
Non, Yaasin mënaguma ko de, maa ngi koy jàng.
Ah bébé nag, kon yow Dieynaba nag, yow tamit, yow est-ce que yaa ngi jàng nag yow tamit?
Maa ngi jàng de.
Waa léegi taril ma Fatiha, Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Macha Allah. Waaw, soxna Zeynab, est-ce que fas yéene nga continuer jàng Uraan bi wala danga ko bëgg yemale fi?
Bàyyi ñu yemale ko fii.
Non, pas si live bi, maanaam ngay continuer di jàng alxuraan ba nga màgg, wala fu mu ne nii doyal nga si?
Incha Allah, bëgg naa ko jàng ba mokkal ko ba wàccee kaamil, incha Allah.
Incha Allah. Léegi soxna Zeynab, bu mu la laajoon ñaata at nga am, est-ce que xam nga ñaata at nga am?
Waaw.
Ah, daa mel ni am nga 30 ans de. Ah déedéet, looy ñaata at nga am?
14 ans.
14 ans. Ah, soxna Zeynab, léegi meer nga de. 14 ans mooy 14 at.
Waaw.
Waaw, léegi côté nasaraan si, dugg nga école?
Dugg naa école kay.
Ah, dafa mel ni ba ma la dugalee uraan ba ngay nekk xale, même bu dee nekk ko si 100%, ba heure dugg école tamit, dafa mel ni dugal naa la école. Yan école nga mës a jàng?
Benn école rek laa mës a jàng te privé la te baax na boobu ba tey, bi ma nekkee xale ba tey moom laa nekk di jàng.
Bi nga nekkee xale ba léegi yaa ngi école privée?
Waaw.
Donc sa CI école privée nga ko def?
Waaw.
Ak ban?
Ba cinquième bii nii ñu nekk tey.
Cinquième secondaire ngay def nii, yaa ngi privé ba léegi?
Waaw.
Ah, ba nga defee CI, def CP, C1, C2, CM1, CM2, sa papa moom CM2 la yem. Soxna Zeynab, mbaa am nga certificat ak entrée en sixième?
Waaw, am naa d'office sax laa am entrée en sixième ak BFEM. Ak
Ah, ma ko BFEM. Ah, entrée en sixième ak COP.
Waaw.
Ah, day mel ni BFEM bi day waaj a ñëw donc.
Dans
Waaw, yéen ñiy doog a ñëw, xaaral tuuti soxna Zeynab, yéen ñiy doog a ñëw, kaa bi mooy kii sama doom la, maa ko jur, sama doom la. Sama doom la, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax ma ñëw di leen ko présenter, parce que parfois am ñuy naan Kaliphone sa doom toppatoo woo, wala sa doom mu ngi ci TikTok bi col yi ni bon lay bon. Ma bëgg leen yëgal ne wax dëgg fa Yàlla, sama doom de, man aw ma dara, mënugul dara it, waaye wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy dem mu jéem a xam diineem, maa ngi koy dugal école it CI ba tey cinquième secondaire, école privée lay jàng, ma koy fayal weer bu ne. Depuis CI maa ngi koy fayal, CP boobu ñëwaguma Europe maa ngi koy fayal, C1 maa ngi koy fayal, CE2, CM1 ba CM2, mu def entrée en sixième, mu am COP, am entrée en sixième. Après ñu woo ma ne ma sa doom bi am na entrée en sixième, loolu mooy mënoon na jàng ji CM te dootuma fay. Ma ne déedéet, comme boobu ba léegi maa ngi koy fayal, Yàlla mu ngi may suturaal, donc dama koy continuer jàngalaat lycée, ma koy fayal. Léegi nga def sixième lycée daaw.
Waaw.
Ren yaa ngi def cinquième.
Waaw.
Waa, est-ce que yow sa côté classe ba ngay jàng ak léegi, sa papa côté classe ba ngay jàng ak léegi, sa papa moom CM2 ndaare rek la doon jël. Léegi tey du ma ñëw si passé, yaa ngi cinquième secondaire, def ngeen composition?
Waaw, def nañ composition.
Mbaa jëloo fa 20e ak 30e rek?
Quatrième laa jël, moyenne 14.
Quatrième, yaa topp si quatrième. Ah, lu tax jëloo première nag, soxna Zeynab?
Mat maa ma sonal.
Mat moo la sonal. Ah mais soxna Zeynab, man école bi may fay dafa cher de, chaque weer may fay lu cher, ngay jël quatrième.
Waaye ba deuxième semestre duma la gàcceel.
Ah, parce que dama gis kii jël premier papam day fay, kii jël deuxième papam fay, yow man may fay, yow ngay ñëw di jël ay ngay jël ay ah soxna Zeynab, léegi ñaata nga am comme moyenne?
Moyenne 14,85.
14,85, nga jël quatrième seen classe.
Waaw.
Ah, seen waa classe a ngi lay seetaan de, est-ce que du ndaare nga jël ñëw fi naan?
Su la neexee wool suñu directeur nga laaj ko.
Ma woo seen directeur.
Waaw.
Yaa jël quatrième position si école bi. Ñaata nit ngeen seen classe? Xanaa huit personnes ngeen?
Déedéet.
Bari ngeen.
26, 26 personnes.
26 personnes ngeen ci classe bi.
Waaw.
Ngay def cinquième secondaire, mais yow yaa jël quatrième.
Waaw.
Léegi deuxième semestre bi kañ la?
Le 14 ak le 13.
Le 14 bi ñu jëm nii.
Waaw.
Léegi yow si matière yi ngay jàng, ban matière moo la si gën a neex?
Anglais ak français.
Ah nag yow Jeynab, da nga waane nag. Anglais mel ni mi anglais.
Waaw.
Yow ngay Haalpulaar di jàng ci anglais.
Anglais dafa neex de, parce que léegi foo dem ci monde bi anglais la ñuy làkk.
Ah bon? Ah, man loolu xaw ma ko woon de. Ah, kon de loolu de jar naa gën a jàngaat de moom. Léegi anglais bi, benn mot rek, comme bu ma waxoon tey maay sa papa, nu ñu koy waxee si anglais?
Xanaa ma présenté wu ci anglais wala mun nekk?
Waaw, bu la neexee, comme ma est-ce que yow dégg, ah, est-ce que dégg nga anglais sama Haalpulaar bi?
Dégg naa kay ñun, parce que loolu dañ koy jàng.
Waa, léegi présenté wul ci anglais.
Hello, my name is Jainaba Sall. I am 40 years old. My father name is Kalifon Sall. My mother Ndeye Nini Sen.
Ah, yow sa anglais bi anglais Gambie la de. Hi, hello, my name is Jainaba Sall. My father, my mother. Léegi my brother nag?
I am 20 brother.
Ah yeah? Ah, Haalpulaar bu dégg anglais de bëriwul de xanaa. Man de yaa ma tane. Waa, léegi man damay gis parfois nga may bind ay message, nga may encourager, di ma ñaanal. Lan moo tax ngay jékki-jékki di ma bind message, di ma naan papa maa ngi lay ñaanal? Lan laa la defaral?
Yaa ngi may defaral lu papa di defaral doomam bu jigéen ak nu mu ko mën a taxawoo lépp, yaa ngi ma koy defaral.
Ah, comme lu mu la defaral doom?
Tabaxal nga ma sama néeg moom baax, pentiir ko, jëndal ma lal, jëndal ma lépp, yére yu ma soxla yépp yaa ngi koy jëndal, lu ma la laaj danga ma koy jox.
Ah, yaa ngi may doorati de. Lu ma lay laaj, lu ma la laaj danga ma koy jox. Yaa ngi may doorati de. Foo ma bëggee door rek foofu nga may jaar. Man dam laa mës a jëndal yére wala daal?
Jëndal nga ma kay, bi ma nekkee xale ba ñi ma toll ni yaa ngi may jëndal yére, lu ma soxla yépp yaa ngi siy dox.
Ah, nga ne tabaxal naa la néeg.
Waaw.
Daa mel ni yaag sa yaay yéen a bokk néeg de.
Déedéet, man kese ma am sama néeg.
Ah, juumoo?
Déedéet.
Ah, kon kontaan nga si loolu?
Waaw.
Parce que damay gis même keroog dama gis barki démb message bi nga jékki-jékki message bi, xaar bi TikTok, attends, ma jékki-jékki gis nga bind ma message bi ne ma: "Ça va papa, j'espère que tu vas bien. Alhamdulillah, qu'Allah te protège papa, qu'Allah te facilite dans la vie, qu'Allah te récompense pour toutes les bonnes choses que tu fais pour les gens. Qu'Allah veille sur toi papa, qu'Allah t'éloigne des mauvaises personnes et des mauvaises choses. Qu'Allah te pardonne tous tes péchés et erreurs que tu as commis dans ta vie. Qu'Allah te guide sur le droit chemin. Qu'Allah veille sur toi. Papa, moi ta fille, aujourd'hui, je vais te dire quelque chose, papa. Ne laisse jamais la prière. Et remercie encore une fois Allah, alhamdulillah, t'as un bon cœur, mashallah. Papa, sois toujours en bonne humeur et en bonne santé. T'es tout pour nous. Je suis fier de t'avoir comme mon père. Hein? T'es un exemple pour tous les papas du monde. Papa, qu'Allah t'ouvre ses portes du bonheur, que Assalam t'entoure de son paix divine, que Ar-Rahman t'accorde son miséricorde, mashallah, papa, merci beaucoup." Lan moo tax nga jékki-jékki rek nga yónnee ma li sama TikTok?
Non, dara, bëgg laa renforcer rek, gën laa encourager.
Nga bëgg ma, dama gis vendredi démb loon, vendredi wala démb, ma gis nga bindaan ma TikTok: "Papa, ça va, j'espère que tu vas bien." Ma ne la: "Oui Dieyna, je vais bien." Après nga ne ma, ma ne la: "Et toi?" Nga ne: "Oui, je vais bien, alhamdulillah, que la paix soit sur toi papa." Lan moo tax bu ma toogee TikTok rek nga jékki-jékki di ma bind message yi, di ma may ay kër? Da ngay sentir ne que sa papa am na lu ñuy wax ci moom lu ñaaw, am na lu muy dund lu metti. Qu'est-ce qui se passe?
Non, dama xam ni nit yi dañoo bëgg juger ci nit Koo xam ne xamoo ko nga koy juger te xamoo ko. Loolu moo tax ma lay gën a renforcer, di la ñaanal, di la naan bul mësa bàyyi julli te amal confiance en Allah.
Ah ouais, kon daal saa yoo jullee, est-ce que yaa ngi julli, Dieynaba?
Maa ngi julli kay, waxtu yëpp maa ngi koy motal.
Ah, man sa yaay loolu la ma wax, mu ne ma sa doom bi di day jug ba xaaju guddi léegi sax di julli.
Loolu moom moo tudd prière tahajjud. Heure boobu la Yàlla di wàcc di déglu ay jaamam, même booy jooy di def lépp heure boobu mu loolu mooy prière tahajjud.
Ah, kan moo la digal nga julli heure boobu? Ban heure lay doon?
3 heures, 4 heures, wala nga xaar ba ñu ne fajar 50 minutes moo ci des wala.
Ah ouais. Kon daal heure boobu nga may ñaanal sunu borom, Yàlla sàmm ma, Yàlla aar ma.
Waaw, ak heure fajar bi, heure bu ñaanee di nangu.
Ah ouais, mais dégg naa weeru koor bi passé daanoo woor de.
Woor naa yëpp de, jeexal naa.
Non, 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 nee nañ ma wooru gàlle ngay def, man dañ ma ko wax.
Non, loolu duma ko mës a def.
Ah, dafa wooru gàlle. Man sa papa damay def wooru gàlle, yow doo def wooru gàlle. Woor nu mu métti.
Duma def woor gàlle de.
Woor dafa métti de.
Waaw.
Waaw, mais xam nga koor tamit dafa wàcc xale, te yow xale nga, yaa ngi am 14 ans. Koor da laa wàcc, majeur go. Lan moo tax ngay bëgg di woor te yow nekk goo muskalaf, màgg ko?
Bëgg topp sama diine rek, bëgg Yàlla, lu Yàlla santaane rek, parce que nekkul force nga woor te majeur go.
Ah ouais. Boo déggee ay nit di wax lu ñaaw ci sa papa, am na lu mu lay def yow wala? Parce que yaa ngi ci TikTok bi, parfois peut-être nga romb ay nit di saaga sa papa, di xas sa papa.
Damay metti, mais dama naan alhamdulilah, comme que am naa papa bu man xam naa koy sama papa te xam naa ko loolu.
Ah ouais. Léegi yow lan nga bëgg ma continuer di la ko defaral, comme yow danga may dóor rek?
Bugguma dara, nga changer ma sama garde-robe, jënd ma ay yére, ma doon voilé, doon ibaadu benn yoon.
Da nga bëgg sa ma changer ak sa garde-robe?
Waaw.
Ah.
Parce que sama yére yëpp
Maanaam da nga bëgg ah sa yére yi nga amoon ni ani ñu ñoom?
Sama yére yëpp may naa ko sama rakk bi.
Léegi da nga bëgg di muuru, di sellal, sol yére gudd.
Waaw, comme nu ko Yàlla santaane rek.
Ah, ku la wax sa papa am na xaalis boobu?
Maa ngi xaar rek, damay patienté. Bañ na ko ba su ma lay envoyé message, dama lay wax: "Papa, su fekkee am nga xaalis, su fekkee amoo xaalis, bu ma la sonal, xaara ba nga am xaalis."
Ah ouais. Léegi yow loolu ñaata la war a jar?
Yére, ça dépend rek si yi nga bëgg. Soo bëggee ñu ñëwal la ko, soo bëggee nga jënd prêt à porter.
Ah ouais.
Waaw.
Ah, man de sa papa moom aw ma xëy aw ma gont de, waaye incha Allah dinaa def la tout ba lépp loo mënti soxla rek nga ne ma: "Papa, lii laa soxla," ma def ko de.
Yàlla dina la taxaw parce que danga am xol bu baax te danga bëgg nit yi.
Ah ouais, parce que Yàlla dogal na ni ba ma lay dugal alxuraan ba nga nekk xale boobu, ñëwaguma bitim réew.
Déedéet.
Ba ngay dugg CI, ma lay dugal école privée, parce que man école publique laa jaar. Ma gis ne que nilaar laa woon foofu. Yàlla dogal ma am la comme doom bu jigéen, nga nekk sama taaw. Ma gis ne am nga 6 ans, nga war a dugg école. Dama ne: "Ah, man de école publique laa jaar, du ma ne baaxul de, waaye ñii jël seen doom yi dugal leen école privée ba ëllëg seen doom yi doon dara. Man pourquoi pas ma rayante ba dugal sama doom CI?" Boobu maa ngi la doon fayal, foog naa bu ma juumul, 1500, 7500 ba nga nekk CI, bu ma juumul loolu laa doon fay, 7500. Ma ne wax dëgg fa Yàlla nag, te maa rayante ba chaque weer 7500 ma koy fayal sama doom.
Noonu de laa la dugale école, nga def CI. Ma fay 7500.
Yàlla du la mës a seetaan ci àdduna.
Ma fay 7500, 7500, 10 mois bi 75 000 lay doon ak ay say fourniture. Ma xool yëpp ay 100 000 lay doon. Ma ne lii bëriwul pour sama éducation doom. Yàlla dogal année boobu ma fay ko. Boobu ñëwguma sax Europe. Cinquième mooy CP tamit jot. Ma ne waaw, daaw Yàlla dimbali na ma ba fayal naa la. Ren tee ma kaa jéemaat, Yàlla dimbali ma it ma defaat ko. Nga war a def C1, ma ne teemaa jéemaat, Yàlla dimbali ma def ko. Nga def CE2, ma ne teemaa jéemaat, Yàlla di ma suturaal it ma def ko. Ma ne CM1 fay bi metti na lool privé, waaye teemaa jéemaat, Yàlla suturaal ma def ko. Nga def CM2, Yàlla dimbali ma, entrée en sixième ñëw, nga am sa COP. Bi ngay am sa entrée en sixième, amoon nga moyenne?
Waaw, amoon naa moyenne kay.
Yaa ngi koy fàttaliku ñaata la?
Non, fàttaliku ma ko instant yi de.
Mais amoon nga moyenne?
Waaw.
Ah non, de laa def fayal la ba nga def sa CM2. Après sa directeur woo ma ne ma: ah, félicitation, sa doom bi am na COP. Après entrée en sixième tamit même chose. Après ñu ne ma léegi kay mën na dem CM. Xam nga CM doo fay. Dalifort am na CM ak yeneen. Ma ne ah, comme privé nga dooree CI ba Yàlla mu ngi may suturaal, ah pourquoi pas ma dugal la sixième lycée tamit rek nga def, parce que ñiy dugal seen doom yi ci privé yi sixième, cinquième, quatrième, ñooñu dañoo am ambition def ko. Lu tax ma ne du ma am ambition pour sama doom? Parce que nit ki loo defal sa doom doo ko perte. Xam naa ni métti na nag, tar na, parce que après ma ñëwee sixième lycée, inscription bi day yokk, weer bu dee bi day yokk. Mais Yàlla dogal tamit sa directeur wax na la. Sa directeur wax na la bu may fay année scolaire bi yëpp laa koy fay, wax na la ko?
Waaw, wax na ma ko kay.
Ah, ma ne pour ma noppalu dama lay fayal année scolaire bi yëpp, inscription 10 mois bi yëpp benn yoon. Ba nii nii yaa ngi def cinquième, weer du dee ba nga ne xaaral ma dem fay ji, wala bu ma fayul la cinq ñu dàq ma, année bi yëpp laa la fayal. Est-ce que sa directeur wax na la loolu?
Déedéet, musuma kaa wax de. Bi ma fay jànge ba tey musuma dàq.
Ah, Yàlla dafa dogal ne dama focus si yow. Yàlla moo dogal dama focus si yow. Bu école ubbee damay rayante ba année scolaire bi yëpp 10 mois, ma xool li nga xam ne mooy inscription bi, dama koy laaj sa directeur, mu ne ma temps la, blouse mu ne ma temps la, ak 10 mois bi yëpp temps la. Ma dajale lépp global, ma ne ko am. Xam nga lu may bañ? Damay bañ nga jàng janvier, février, mars, aw ma lu ma la fayalee, ñu dàq la ne la boo fayul doo jàngi. Te pourtant man aw ma dara de, mais damay jéem pour yow. Te incha Allah année prochaine yaa ngi def quatrième, dinaa ko jéemaat it pour quatrième bi it faylaat la ba nga ami BFEM. Sa jàng bi bëgg nga see sori, est-ce que?
Waaw.
Bëgg nga see sori?
Bëgg naa dem ba jeexal jàng bi yépp, incha Allah.
Bëgg nga jàng dëggantaan, bëggoo dem taxawaalu ji si mbedd bi, dem di ah?
Déedéet.
Bëggoo loolu? Est-ce que def nga jàng sa xel bi?
Waaw, def naa jàng sama xel bi de.
Bëgg nga si réussir?
Waaw.
Waaw, incha Allah di nga si réussir bu neexee Yàlla. Jàng rek moo wóor, et puis boo ko defee sa bopp bi rek, incha Allah, nga bañ a dugal foo ak caaxaan sa bopp bi.
Waaw.
Mbaa doo ko def?
Déedéet. Déedéet.
Ah, ñi jàng ba nekk tey ay ministre wala leneen ak leneen gënuñu la de. Doomu aadama nga, ñoom it doomu aadama lañ. Seen papa yi danoo defoon ci ñoom li may waaj a def nii ci yow, mooy am ñu am ambition. Parce que nit ku ne tey sa doom bu toroxee, sa doom bu sonnee rek, papa ji la ak yaay ji. Parce que doom souvent mënul dara, doom souvent mënul dara. Papa ak yaay ñoo ko war a taxaw, dugal ko école, jàppale ko ba doom boobu ëllëg du taxaw ne mes parents daanuñ def soin de moi, ainsi de suite. Léegi dafa mel ni sarak sama turando papa moom it même âge dugal naa ko, moom it mu ngi jàng école privée. Yéen a bokk école, non?
Waaw, ñoo bokk école kay.
Moom lu muy jàng année bi moom it?
Muy jàng français en même temps di jàng alxuraan tamit.
Ah, moom it daa mel ni fi ma jaar ak yow laa jaar ak moom, parce que moom it ba mu amee 3 ans dama ko dugal alxuraan, après ma dugal ko CI, mu ngi jànge privé moom it.
Ah, xanaa ni ma def ak yow rek, dama ko bëgg def ak moom noonu it, mu jàng CI privé, CP année prochaine privé, ba Yàlla dogal fi nga jaar am entrée en sixième, moom it mu def noonu.
Waaw.
Ah, damay bañ mu nekk ab fàqamaan rek, dem di tafu ji ci mbedd yeeg di kii, mbaa du ko nekk rek.
Non, du ko mës a nekk.
Ah, sa raq la de, te góor la, te xam nga tey boo dugalul sa doom alxuraan wala école, def ci moom éducation, lu Yàlla xam doy na de.
Non, kooku du ko mës a def, daa am yar.
Ah, dénk naa la ko de, yaay magam de.
Waaw.
D'accord. Léegi yow, sànq si biir wax danga ma ni am nga sa néegu bopp, am nga salol bopp. Xam naa ne du ma la teelu yàgg parce que mu ngi guddi, il est 1 heure du matin fii, foofu 23 heures, même bu dee suba jàng ji woo. Léegi Yàlla dafa dogal, dafa am surprise bu ma la bëgg defaral. Ma wax la surprise bi.
Waaw, wax ma ko.
Di nga kontaan, est-ce que?
Waaw.
Parce que sànq danga ma ni: "Papa, tabaxal nga ma néeg, man rek ay dëkk." Te sa néeg lu mu dee de am nga lal, non?
Waaw, am naa lal bu ndaw.
Léegi fii nga nekk moom sa néegu yaay la moom.
Waaw.
Léegi jëlal téléphone bi nga dem sa néeg, ma xool sa lal. Xam naa lal bu ñaaw nga yor. Ah, fu mu ne nii foofu moom sa néegu yaay la moom. Léegi demal sa néeg ma xool. Taala sa lampe bi foofu. Dugg nga sa néeg?
Waaw.
Danga maa sonaloon ne: "Papa, dama bëgg nga peinture sama néeg bi." Ban peinture la la peinture bi defaral?
Peinture rose nga ma defaral.
Yaa ko taamu woon?
Waaw.
Ma xool, ma xool lii. Ah, yaa ne moon bii nga bëgg de.
Waaw.
Léegi sa lal bi moom, ma xool lal bi.
Nuñ tourné?
Da ngay tourner na la rek wala jarul ngay tourner rek, mën nga ko wane nii tamit, garaawul, en face. Waaw, lii mooy sa lal.
Waaw.
Ah, sa lal bi pourtant baax na de.
Baax na kay.
Waaw, léegi dama romb sànq ci TikTok bi, ma gis benn femme buy jaay lal.
Waaw.
Xam nga ko, sa benn bàjjan la bu tudd Fanta Mbuub.
Waaw.
Après ma daal di koy woo, jotuma ko. Déglu lii laa wax ak moom. Daa mel ni Fanta Mbuub la. Xanaa jaayoo say lal? Dama gis ay lal yi ngay jaay, ma bëggal sama doom. Woo naa la, jëloo, nga ñëw sànni ma insigne, ma woo la nga coupé ma. Dama gis sa benn bàjjan Fanta Mbuub.
Waaw.
Mu nekk ci TikTok bi di jaay ay lal. Ma gis ne que dama la laaj démb, nga ne ma am nga moyen. Ma ne ah, te ma xoolal Fanta Mbuub lalam yi pour sama doom. Après ma audio ko, Fanta Mbuub yónnee ma ay lal, ne ay Kaliphone gis moon message, maa ngi jégalu, mu yónnee ma ay lal. Ma ne ko sama doom laa bëgg lal, mu yónnee ma lal yi, mu ne daf koy jaay comme yi. Attends, nii mu yónnee ma lal yi, lal yee nekk nii, macha Allah. Fanta Mbuub moo koy jaay. Dama ko gis ci compte am nag. Ñi may jaay, ñii di jaay lal bari nañ ci TikTok bi, mais xëy na Yàlla Fanta Mbuub la ma booleel rek, ma jékki-jékki contacté ko parce que Diva Saliou, Diva Saliou sama jigéen la, ñoom Rama Déco, ñoom ñëpp. Mais après dama ne Fanta Mbuub, Fanta Mbuub ne ma: "Kali, xaaral ma yónnee lal yi ma am." Léegi ba mu yónnee lal yi yëpp, yii yëpp moom moo koy jaay. Gis nga ko?
Waaw.
Si laa ko ne lal yi ñaata, mu ne ma 475 000 la koy jaay. Ñoom ñoo la koy jaay, ñoom ñoo la koy montel. Ah, si laa jël benn lal, ma ne ko sa yaay na ma tànnal. Après ma yónnee sa yaay message, sa yaay yónnee ma message ba ma audio ak Fanta Mbuub, wax ak moom nii, gisoo yëpp suñu audio, ma envoyé, ma yónnee ko sa yaay, moo tànn bii, mooy bii. Est-ce que lal bii neex na la bii?
Neex na ma kay.
Bii de laa la mujj jëndal.
Rafet na trop.
Waaw, bii laa la jëndal ci sa bàjjan Fanta Mbuub. Fanta Mbuub moo ma jaay bii, fay naa ko sànq, envoyé naa ko Wave bi. Nee nañu suba midi incha Allah dinañ ñëw montel la ko.
Waaw, incha Allah.
Ah, suba di nga am lal bi incha Allah, ak armoire bi ak coiffeuse. Ah, lii yëpp boo gisee ma koy def, bëgguma nga ñee kenn.
Waaw.
Dama gis am ku ne le sens de ça. Maa ngi baal leen ma rek ma tontu yenn commentaires yi. Le sens de ça, Mooy ñenn ñi nga xam ne seen papa yi mënuñ leen sax jëndal mer gàddu bu 500, ñu jéem a def ni Kaliphone. Kaliphone amul dara, mais mu ngi reyante pour jëndal doomam lu baax. C'est le sens de ça. Pour yéen ñi naan le sens de ça, le sens de ça mooy nga won sa papa vidéo bi ak sa yaay, ne yaay rayanteel nga def comme Kaliphone. Kaliphone amul lu mu lekk, amul lu mu naan, mais def na le tout ba jëndal doomam bu am 14 ans lal ak coiffeuse ak armoire. Te man maa ngi nii, yaay, mer gàddu sax bu 500 mënu ma ko am. Papa Kaliphone, lu mu la gënee? Papa Kaliphone, lan la mën a def ba lijjantil doomam? Yow papa nga jur ma, papa de un, dugaloo ma école. Papa de deux, xoolal yére yi xottee kuy may sol. Papa de deux, xoolal fi may tëdd maa ak samay frère ak samay kii, matelas bi jeex na depuis daaw. C'est le sens de ça. Parce que ñii am di dimbali seeni doom waruñu ñu gën, mooy ñi di kay Almadi, ay Sacré-Cœur. Ñun doomu banlieue lañ, amuñu dara, mais war nañu focus di jàppale suñu ay doom. C'est le sens de ça, c'est le sens de ça. Lii da ngeen di dagg vidéo bi yéen ñëpp, ngeen ne papa pourtant Kaliphone ngi ne amul dara, lekkul, naanul, nelawam doyul, amul sax xëy, mais mu ngi góorgóorlu pour suturaal doomam, pour doomam bañ a envier kenn. Ah, da ngaa delluwaat sa néegu yaay. Waaw, garaawul, xam naa sa néegu yaay moo lay gën a neex sa néeg, mais incha Allah gis nga Fanta Mboup, suñu waxtaan yëpp a ngi nii, macha Allah, ba envoyé naa ko Wave beeg yëpp, macha Allah. Donc mu ngi nii, bind na sax facture bi, donc mu ngi noonu. Ok, léegi sa bàjjan Fanta Mboup suba, sa bàjjan Fanta Mboup suba incha Allah midi, bind na facture bi, mu ngi nii, jox naa ko sa numéro yaay, mu ngi nii, def na facture bi, gis nga ko. Mu ngi jaayee lal bi à 475 000, mais man daf ma defaral prix xewal, wàññil na ma ko, jaay na ma ko à 350 000. Loolu la ma ko Fanta Mboup jaayee. Nee na ma Kaliphone koo bëggal lal bi? Ma ne ko pour sama doom. Mu ne ah, kooku sama raq la. Lal yépp maa ngi ko jaay 475 000, mais yow damay jàpp si sama raq bi, yow dama la koy jaay. Moo tax Fanta Mboup a ngi nii, dam ko Wave 350 000, mu ngi nii, sànq laa ko Wave. Ba koy jaay 475 000, mais nee nga comme man la pour sama doom, wàññil nga ma si 20 000 ak lu teg. Donc yàlla na la Yàlla defaral jàmm. Donc yéen ñi bëgg lal yi baax yépp, ba ngeen duggee ci TikTok bi, Fanta Mboup mu ngi jaay ay lal à 475 000. Lal yi nag lal yi mag la, lal ak armoire ak coiffeuse. Mais man sama doom bi laa ko yéene, parce que man moom am naa foofu sama lal ba pare. Donc mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Gars yi nu ngi naan prend le rose, rose. Non mais noir bi baax na. Non, ban couleur nga bëgg?
Noir bi baax na kay.
Gars yi dama gis ñu naan prend rose. Gars yi ñu ngi naan est-ce que ban nga bëgg? Noir bi bëgg nga ko?
Waaw.
Doy na la?
Waaw.
Gars yi nee na ah, moom nee na baax na, bëgg na. Donc.